Footballeur bii di Babacar Gueye, di borom këru Racky Aïdara, daal dinay weddi rek ba mu set tàggoo bu ñuy wax ci digganteem ak soxnaam sosé. Moom nag Babacar Gueye nga xam ne sëyam ak Racky Aïdara jur na ay coow ci seen digganteek kii di Marie Louise, daa dal di rek bind ab article di ci xamle ni rek daa nemmeeku ne dund yenn dundin yi du dara lekk lu dul défi, ndaxte dafa am ñoo xam ne dañuy toppatoo rek dundu ñeneen ñi bay dem sax di si wax la nga xamante ne ni amul, laata muy naan bés yi dafa am rek ñu intéressé wu si dundam. Moom moomee di Babacar Gueye di wax loo nga xamante ne ni amul si moom, soxnaam ak famille am. Si noonu ne Babacar Gueye di xamle ni lu ñu ko yar moo tax rek mësula réagir, te loolu day firndeel ni ak lu mu métti métti, lu nit wuut, lu la nit wuut wuut ak rek lu la nit provoqué, da nga war a dal si nit ka nga xamante ne ni responsable la, wane njàmbaarte bu la famille bi soutenir ak rek ñii di say xarit, ba tax mu siy sant Yàlla. Ba tey borom këru Racky Aïdara di wax ni rek am na ñuy wax lu nekk si deram bi, comme ni ñu koy waxee si yoon rek di diffamation, laata muy naan rek dana def bépp mesure bu si yoon laaj ngir dàkkal li ni mel. Ba mu ca noppee ba tey Babacar Gueye di dellu di xamle ni sportif la, donc dañu ko war a dimbale ngir mu protéger li di réputation wam bi nga xamante ne ni dafay jouer ci carrière professionnelle am. Te tey rek àdduna bi da soxla ab presse ba nga xamante ne ni dafay def sensibilisation ci askan wi ci lii di mbas mi nga xamante ne moo lëmbee àdduna bi, ci place rek di lijjanti dundinu jàmbur yi. Ba tey borom këru Racky Aïdara bi di yokk ci ay kàddoom ni rek mënula leeral yépp ci article boy bile mu fësal, waaye ci waxtu yuy ñëw rek dana def direct sur Instagram ngir waxtaan ak ay soppeem ña nga xamante ne nii ak lépp rek ñu ngi koy soutenir, ba noppi di koy yónnee ay bataaxel ci àdduna wërngal këpp, ba tax mu leen di remercier. Ba loolu weesoo, Babacar Gueye di borom këru Racky Aïdara daal di xamle ni lu mu mën a joxe rek ci xibaar mooy mi ngi sant Yàlla buur bi, ndaxte rek mi ngi ci jàmm ak salaam, soxnaam, ménage am, ñëpp rek ñu ngi ci jàmm bu baax a baax, te amul rek benn jafe-jafe ci digganteem ak soxnaam sosé di Racky Aïdara, rawatina famille am. Ba tax na seeni bo famille ñoo ngi ci jàmm bu bëri, te mi ngi ñaan rek Yàlla ngir ñu wëyandi ci harmonie familiale ak parentale bu ñuy dund jamono ji.